Di wax ne xale yi seen lépp communication, ndax dañoo ñëw yor drapeau national di wane ne ñun ay citoyen lañu, waaye ñu duñu woon ban type de citoyen la. Ndax xale yi soo xoolee seen discours ñoo ngi favoriser jàng ak liggéey. Boo leen xoolee dañuy présenter ab société ak kan mooy sëriñ daara, ndax bari na violence buy am. Li ko sabab mooy ndaw lu soxla xëy amu ko, wala ko soxla xaalis te nanguwul liggéey. Sëriñ daara moom ñëw doon ab société, mu ne man duma toog di wax sama état nag ma wutal am xëy. Moom li ma soxla rek mooy benn pantereem bu mu départ, te bu départ xam nga lu muy njëkk a def mooy dana fexe ba jël alxuraan bi def ko ci dënn xale bi. Waa société bi gis xale bi, xemmem li muy def ci xale bi, fab seeni doom yépp yóbbu ci sëriñ daara bi. Sëriñ daara bi daara ji di tàmbale di yaatu, muy def création d'emploi. Création d'emploi mooy lan? Su ngeen xoolee li ci baas bi ak la ca waañ wa ak xale yii li ñu sol, ñaata commerçant la seen liggéey dox ci bés bi, ñaata tailleur lañu wutal am xëy ci bés bi, ñaata ñaata. Kon lan la sëriñ daara wax mooy am naa xëy waaye wutale naa am xëy. Ba léegi sëriñ daara pareegul. Loolu ñuy wax enfant de la rue te mu lëmbe réew mi, sëriñ daara moom dafay saafara ci lu nit ñi seetluwul. Ndax boo xoolee sëriñ daara, ñaata xale ñoo nekk ci daara yi amuñu ndey amuñu baay, bi maanaa ay jirim. Sëriñ daara da koy jël di ko jàngal te du ko laaj dërëm. Ñaata waajur ñoo bëgg seen doom jàng te seen loxo jotul seen ginnaaw, sëriñ daara da koy jël di ko jàngal te du ko fayeeku. Kon sëriñ daara loolu ñuy wax enfant de la rue moom da ciy liggéey liggéey bu am solo te kenn bàyyiwul xel. Kon ak yeneen yoo xam ne bari na si réew mi sëriñ daara di ko def ba mu mën a taxaw ëllëg njabootam ba du ñu mën a def dara loo xam ne dëppoo wut ak lu diina gërëm. Kon état war na di bàyyi xel ak di jox àqam sëriñ daara, di ko ko jox ci ni mu waree, ndax lu yar ak teggin ak jàng ba gindeeku si réer maandu, lu sa yoon nekkul nga bàyyi fa, lu sa loo mumul bàyyi fa, te réew mu ko am réew moom moo lay gën a développé. Te loolu ab sëriñ daara képp moo ko mën a def si doomu aadama. Kon loolu ñu ngi la koy bàyyi loo xel ñëpp di wax ne bari na nag ay président yu jaar ci réew mi ba jàll, ku ñëw indaale say digge jëm si daara ba ni nga fiy jógee doo ko matal. Li ëpp si daara yi si réew mi mel na mu war a mel ci nekkuwaay, ci jànguwaay, ci ay duus, ci ay matelas, ci ay tëddukaay, ay mbaar. Sëriñ daara bi mooy def ay man-mani boppam ba mu sotti, ànd ko ak ay ndey daaraam, waaye du état. Kon loolu it war nañ di ko gën a leeral nit ñi, sëriñ daara yi effort yi ñuy def si seen daara yi. Kon loolu it warees na di ko bàyyi xel. Su dee nag état bu bees bi toog fi toog am na lu mu wax, am na lu mu mébét jëm si daara, bañ tasee ak moom am na lu mu wax nas ko jëmee ci daara, ñu ngi ko ciy déglu, waaye di ko si ñaanal yàlla saa borom mottali ko ba yaakaar gi ñu am si daara mu yéene ko daara ak ñooñu daara, yàlla saa borom mottali ko. Moom son excellence sunu président Bassirou Diomaye Faye ak sunu premier ministre di Ousmane Sonko. Waaye dinañ leeral nag fan yii ñoo ngi gis loo xam ne système bii fi jóge ñoo ko fi bàyyi woon te baaxul si daara, wala sax doxalin wi waa daara rafetlu wuñ ko. Loolu mooy lan? Ñëw ci dëkk bi lu mel ne ki njaareem tànn fa ñaari daara wala ñett wala ñeenti, wut ay jàngalekatu français ñuy dem si daara ja di jàngal dongo yi français. Chaque weer état di fay kay jàngale français bàyyi sëriñ daara bi. Mbokk yi loolu nekkul lu rafet, nekkul lu jaadu. Te système bii fi jóge ñoo ko fi bàyyi woon te mel na ni moo ngi continuer. Su dee nag lu état nar a wéyal la, nañ ko waxtaane ak mboolem sëriñ daara yi te jubbanti ko. Ndax mbir boo si ñëwee si réew woote jub ak jubal ak jubbanti, nga seetantal lii, warees naa xam ne lii mbir mu ñu war a jubbanti la, parce que jubut. Ndax mënoo ñëw si ab daara jël jàngalekatu alxuraan ba muy jàngal dongo yi Yow nga ñëw di jàngale français, sëriñ daara bi di jàngal dongo yi, di leen dundal, ki jàngale français état di ko fay, bàyyi sëriñ daara bi, loolu warees na see wax te war naa dugg si nopp nit ñëpp. Kon loolu ñu ngi leen koy bàyyi loo xel, yéen suñu état bi di leen ci déglu. Mbir nag soo koy jubbanti te bëgg mu jub, da ngay woo ña ko xam mbir ma te am seen xam-xam bu leer bu yaatu, nga waxtaan si ak ñoom, ñu mën laa teg si yoon, daal lay jubbanti mbir moom. Maa ngi leen dénk nag moom état bu bees bii, bu leen neexee rek mooy ñu gën a téye te gën a sàmm te gën a warmaal seen diggante ak daara ak ñooñu daara, ba seen yaakaar gi ñu am si yoon du tas. Ndax kat li daara waroon ak ñoom moom état bi, état waa daara matal nañ ko. Liñ leen laajoon daara jox nañ leen ko, taxaw leen biir ak biti bañ falu. Kon mel na ni ñoom ñoo des seen diggante ak daara. Kon ñoo ngi leen siy déglu. Yéen ñii nag doon laaj njaareem, ñii di laaj ñu fal leen député bañ falu, maa ngi leen di dénk ak di leen ñaaxaat ngeen di génn di wuyu nit ñi, tey waxtaan ak société bi, tey wuyu seen téléphone yi. Bu leen nit ñi soxlaa ngeen wax ak ñoom, te ngeen xam ne nit ñi fal ñu leen ngeen di baagante di dem di ñëw, dañ leen fal ngir ngeen taxawu askan wi, waaye it taxawu njaareem. Loolu yéen ñii jëloon seen responsable doon ay député, ñu ngi sàkk ngeen di génn di wax ak nit ñi tey taxawu dëkk bi, ndax faruñu leen rek ngeen dugg seen oto di dem di ñëw. Boobu ba léegi ñu ngi bëgg a yàgg te dafa guloon fi lu kenn xam. Kon ñu ngi sàkku bépp ndombal tànk ku ñu ko fi dénk ngay génn di wax ak saw askan. Dëkk bi bari na loo xam ne warees na ko fee taxawu, ngeen dëkk jaxasoo ñoom xam ne fi ndax ngeen koy bàyyi xel. Kon ñoo ngi leen koy dégg. Boobu ba léegi nag daara am na kàddu yu mu war a jàllale, waras na kaa jàllale ngir suñu président jot am si ak saafara wala ak taxawu. Kàddu yooyu bokk na ci sëriñ daara yi ñuy jàpp ak di leen tëj suba ngoon guddeeg bëccëg, ak di leen tuumaal, di leen ramas seeni dongo ak sëriñ daara yi ñuy yàgg si kaso bi kenn du leen àtte. Loolu bëgg nañ suñu état def si ak saafara ak jubbanti, ndax kat jaaduwut. Kon mbir boo koy tere da ngay fexe ba wutu loo xam ne mooy saafara. Mënoo xëy xëy ne da ngay tere nit ñi yelwaan te wutagoo lu saafara yelwaan. Nit ki soo ne ko bàyyil mbi lii, da nga naan ko jàppal si lii. Loolu mooy dëgg. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo suñu état bu mel nii, di ko si ñaanal Yàlla saa borom yéen a ji ñu am si daara la Yàlla motali ko. Loolu bokk na si lu ñu bëgg suñu état bi dégg ko, def si ak jubbanti te góorgóorlu si daara yi ak sëriñ daara yi ñu jot seen àq si réew mi. Ndax benn sëriñ daara bëggul ay taalibeem di yelwaan, waaye soo bëggee yelwaan jóge fi nag da ngay fexe ba teg fi lu wuutu yelwaan te ngeen gaaw si. Su boobaa da ngeen xam ne li ngeen bëgg sëriñ daara yi ñoo leen ko gën a yittewoo. Ndax ñun li ñu soxla si xale bi mooy jàngal ko, yar ko, yee ko ba mu xàmmee lu baax ak lu dagan. Te loolu daa laaj takkoo ak xale bi, fexe ba waxtu wu nekk ngay mën di jaxasoo xale bi. Te loolu bu ñu amoon ku ñu fa jëlee yelwaan dinañ ko am. Su boobaa xale bi lañ bëgg a def si moom yëpp danañu mën a permettre ñu am ko, ñu def ko. Waaye bëgg a xëy xëy rek daane yelwaan dafay jóge te wutoo lu wutu yelwaan, loolu benn sëriñ daara du ko nangu. Kon loolu su ngeen bëggee mu jóge, teel leen a wut solution te ngeen toog ak ñi tax ñuy wax ay.